Wane talaawam, deful daraay ñàkk fayda. Mia Guissé laa gis artiste boo xam ne nit gënu ko ëpp personnalité, parce que xam nga lu tax? Fi mu war a dem rek lay dem, li mu war a def rek lay def, lu mu warta def du ko def. Donc man dama koo bëgg te dama koo estimer. Man ba ñaa ko ba su ma xëyee, li may njëkk a xool mooy Mia Guissé lan la dugal. Mia Guissé ba ci culotte bi mu sol boole kaak dàll bu rose bu transparent, dama doon yuuxu, dama doon yuuxu di zibile, mel ni ku ñu du ku dugal bii. Man donc dama kaa bëgg. Man bokk naa ci njëkk a estimer Mia Guissé. Samay foire, boo leen ko xoolee, samay foire yu njëkk ya, rëgëj rëgëj bi laa doon teg, ñuy fecc, man ak ñoom Maman Virgile, rëgëj rëgëj ba ndeysaan mu def vidéo daan ne Mame Ndiaye Savon dafa baax, waxal ma lu baax. Mais donc comme ñun ci internet bi lañ nekk, bu dara amee ci internet bi, ah, il faut ñu ñam, dañuy ñam. Bu ñu paree nag, ku ñu neex, ku neex taf ñu, ndax ñun taf yi ngeen ñuy taf yow ñu ñente ku ci mel ni bo danga koy taf mu gën a ñàkk ñoom. Man dara feregew man ñii xëy di ma taf di wax ci man, man dama ne ñii amuñu xalaatu àddina, ndax man dof bu toog rek laa naan sama café rek daal ciy jollal sama buroto du taf taf bu kurusiya. Ñu ne waat jéet, ma daal cay laal sama benn pot bu taaru, naan sama ndox. Kon kooku boo ko tafee yàq nga ko. Man nga xas ma safu ma, nga saaga ma ay nday safu ma, man loo ma wax safu ma. Man xam nga lan moo ma saf? Time is money. Man nu may def ba sama business dox, nu may def ba am xaalis, nu may def ba Yàlla taral ma, man looloo ma intéressé. Mais donc yéen ñi may taf noonu, non, ça me saoule la. Taf gi ngeen may taf daf ma neex, dérangé wu ma. Pour ngeen xam ko noonu, dérangé wu ma lu toll ni tarafatal ay ni aw ma seen jot, j'ai pas de temps pour te dire. Ah, ñu ñëw ci Mia Guissé. Mia Guissé démb jëkkër ji dafa génn ndeysaan Sénégal. Ñun dañoo am jikko boo xam ni ñun dañu baax, ñun sénégalais yi dañu baax, parce que bi Mia Guissé ak kii divorcé, ñëpp dañoo féete rangé wu ci Mia Guissé. Ah waaw, parce que ñun noonu la ñu mel. Ñun Sénégal, ñun kenn du tuutal sunu nawle. Ñun boo tuutalee sunu nawle mooy yow pare nga fi. Ci la jaaree ñàkk xorom, ci la jaaree ñàkk léppam. Barki Serigne Touba, fan si yam amoon sax as ñëw ñëpp a ko bàyyiwul ndax li mu defoon Mia Guissé. Mais donc démb dafa génn wax, sénégalais yërëm ko, parce que ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp, ku ci nekk da nga koy natt ci sa bopp. Norvège bu ñu amee lu ñu lay conseillé mooy Mia, yéen ñaar da ngeen doon sëy, Yàlla weddi, ngeen bokk doom. Bu fekkee ni dangaa bëgg a jël sa doom wala nga bëgg a gis sa doom tout le temps, wootante leen ngeen waxtaan, wala ngeen woo kilifa yi ngeen waxtaan, parce que sëy am na. Ci internet bi te moonte am na yu ma ci neex, am na yoo xam ne neexuma, ndax su ma sañoon tey duma ko wax. Yaa ngi dégg? Mais man damay ambiance di kaf di foog sénégalais ba wax loo xam ne waruma ko wax ba nit ñi dañ may xeeb. Donc yaa ngi Mia, bu leen séq loolu. Ba pare Mia, man su ma amee lu ma lay wax mooy Norvège bu bëggee gis doomam, yombalal ko ko, wàññiwu la dara, du la tee jongo ma, du tee nit ñi bëgg la. Mia Guissé, mbaa xam nga ni artiste bu jigéen bu mel ni yow bu Sénégal bëgg, néew na ci artiste yoo koy gis. Boo rombee Viviane, boo rombee Viviane, ni la sénégalais yi nangulee, amul benn sénégalais bu la gën a nangul boo rombee yow ak Viviane. Te yow yaa ngi ci voie normale.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ni ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Waaw, cool. Yéen a ngi ci jàmm? Ça va? Sant.
Alhamdulilah.
Lan la lu xew ni?
Dañoo ñëwoon pour jàppale la si màggal bi quoi.
Xam nañ ne ñun mënuñu laa dooleel. Mais def nañ luñ mën ngir yokk la doole pour yaa ma gën a xam.
Pour màggal. Waaye seen enveloppe bi diis na de.
Dañ la ko bëggoon jëndal ay boisson.
Mais dañoo xam ne boo koy yóbbu
Yoon bi lañ xalaat.
Sa der dajee bokk xanaa.
Jënd ci kirdan rek.
Waaw, yow sa dex mi ngi si kay. Lépp la.
Dëgg Yàlla.
Jënd ci kirdan.
Waaye enveloppe bi diis na de.
Jënd ci kirdan, kirdan.
Kirdan rek laay jënd. Laa ilaaha illallah, sama cag-cag yi yéen a am jom, jox nañ ma ii.
Jënd ci kirdan.
Ah, foo leen jëlee xaalis bi? Kaay leen. Foo leen jëlee xaalis bi?
Jënd ci kirdan rek.
Xaalis bi bari na de. Foo leen jëlee xaalis bi? Waaye kontaan naa, yal na leen Yàlla fay ak Serigne Fallou Mbacke, yal na leen ko fulal ci darajay Serigne Fallou. Kontaan naa, sama cag-cag yi tubaarkàlla ñoo ma jox enveloppe bu diis bi. Enveloppe bi gis ngeen ko nii, gis ngeen enveloppe bi ay 10 000. Eh waaye xale yi am xaama ko aw maag yéen na boobu xam naa dina am ñu ne mu kii baadoola la, waru koo tekki ci kanamu nit ñi. Aw maag yéen na boobu ñu ma leen a bëgg. Je t'aime fort, I love you, I don't me. Ma dajj wala bu ma dajj, ñi bëgg ma dajj def leen kër. Man dulkat laa, waaye yéen a ma dàq dul yéen ñi may seetaan daal lu ma bëgg a xool ngeen xool. Bu ma dajj, ah, buñ defee kër dama dajj moom. Ñoom man yow man aw maag ñi aw maag ñoom nëbboo. Gis nga, xoolal, gis nga ñu ngi def ay kër.
Dañ ko bëgg a xam lu nekk ci biir.
Dégg.
Dañ ëmb rek dugal sa poset.
Yee, xaalis bi bari na, sama cag-cag yi li ngeen ma jox bari na, wol ma foofu.
Dugalal sa poset.
Laay ii, waaw, non, am maag yéen boo bàyyi ma dajji. Waaw, sama cag yi cag-cag yi dee ma ko jox live en direct. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 200 000. Laa ilaaha illallah. Màggal ga neex na. 1, 2, 3, 4, 250 000. Laa ilaaha illallah. Ba xabaar yi ñu ta géew leen ma ñëw wan leen pooju patron. Nee leen ma leen ñoom ñu géew ma ñëw wan leen pooju patron. Nañu géew, soo leen paree ngeen géew ma ñëw wan leen pooju patron. Waaye sama ceg-ceg yi liñ ma jox ci màggal gi bari na. Ay waay, ay waay, mbirum sëñ Bamba amul tànki ginnaaw, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Màggal gii, barke Alaaji Fàllu Mbàkke laa leen giñal, yéen murid yi, yéen laa bëgg ngeen tàppatel ma màggaluk Sëriñ Bamba gi. Bu dee yëg naa ci lu toll ni tarafatal ay ni, yàlla na ma safara jël àddiya. Man pour dew ma banque, jëliwuma xaalis. Man daal mbirum sëñ Bamba jaaxal na ma daal. Li kooku naan sëñ Bamba am na ndam, sëñ Bamba mii am na ndam. Màggalam bi amagul dara lu ma ci yëg. Barki Sëriñ Tuubaa, xoolal sama cag-cag yi, xoolal lii ñu ma jox, xool leen lii. Laay ban direct lañ ma ko joxee. Xoolal sama cag-cag yee ma ko jox, ne ma Maam Njaay, ma ne leen ah, ñu ne ma def ko ci màggal gi. Lii tamit, lii dafa xeere, wow na. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, amul lenn loo xam ne rek dama ko ciy lekk mbaa ma koy dugal ci sama xaalis, amul. Lépp ci sëñ Bamba rek, sëñ Bamba rek, sëñ Fàllu rek. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, damaa kontaan ndax donc lii la teraanga di jariñ nit, njariñ nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan. Tubaarkàlla maasàllaa. Imagine tey ay cag-cag yu toog fii di liggéey, laajoo leen dara, laajuma leen dara. Ku ci ne yaa moom sa mbëtt, ku ci nekk da ngay xëy di libéré suba ba jant soow di dugal ci sa poos. Waaye geste bii ñu def daf maa marqué, parce que man damaa bëgg geste. Man nit mënumaa may lu ma amut ci jamono, ndax xam nga lu tax? Damaa liggéey, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama wasila bu baax bi Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ne lu ma waay may fekk nga maam. Mais lii day doon ay geste, lii day doon ay geste, te lii dama leen koy dugalal ci màggal gi. Fàllu aw bu sa jëx réew ma, yàlla na ko ful. Benn 1000 francs bu ci cag-cag dugg, yàlla na la ko fay ay millions ci darajay Sëriñ Fàllu Mbàkke. Billaahi wallaahi wal kitaab, man xaaruma kenn. Man yéen gis ngeen ma ba ma jaw koko jaw koko indilee boisson yi, damaa yëkkati sama 300 000 jox ko, ne ko jën jaayaat ma 50 boisson, ay pagu ndox dama ko jënd, lépp laa jënd. Lu waay ñëw indi ko ci màggal gi rek fekk nga ma ca. Waaye xeetu geste yu jekk la. Man amul lu ma waay di jox ci màggal gi ma di ko lekk, amul. Amul lu ma waay di jox ci màggal Sëriñ Bamba gi ma koy dugal sama poos, parce que xam nga lu tax? Bu dee nag jënd naa, bu dee ay xar jënd naa, Bu dee ay ginaar jënd naa, bu dee ay pitax jënd naa, damaa jënd ba jënd ñombar. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Lu nit mën, Yàlla moo tax. Lu nit mën, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Waaye dunoo ñan dañuy ñaanal suñu waajur yi, parce que tey lii lépp ñoom la. Yaa ngi dégg? Di sant sama wasila bu baax bi. Màggalu Tuubaa daf ma daan fekk may diri sama valise di dem di wuti fu ma dal. Tey Yàlla teral ma ba ma am kër Touba, ma def lépp Touba, wool ma fu. Yaa ngi dégg? Tey Yàlla def ma ma am lépp Touba. Yàlla def ma pare sama màggal, samay traiteur fay naa leen. Biisu Ngoone mi ngi noonu, camion la yàpp, camion baa ngi noonu ci APS. Biisu Ngoone camion la yàpp, camion. Biisu Ngoone camion la yàpp. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ne ma ndox bu nit di naan sa kër maa la koy jox, boisson bu nit di naan sa kër, Maam Ndiaye Savon maa la koy jox. Pareeguma, Biisu Ngoone damaa indi ba indi ma ay matelas, di ma baasal, di ma defal lépp. Nit njariñ, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan. Gis nga, boo yootoo dara te amoo ko, putitil sa xol bi, nga xool sa xol bi, wax ni carrément man lan laa def. Nit li nga góob rek ngay guppi. Cag-cag yee ma jox 250 000 pour màggal gi. Yaa ngi dégg? Ñoo ma jox 250 000 pour màggal gi am. Yaa ngi dégg? Kon nit njariñ, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan. Man màggal gi fekk na ma pare sama lépp, ba ñaa ko góor ñi maa leen daggal hôtesse, jigéen ñi maa leen daggal hôtesse, def naa sama lépp. Waaye damay ñaan ci Sëriñ Fàllu mi nga xam ne Fàllu aw bu sa jëx réew ma jàmmiñal mare ma kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim, sama cag-cag yi Yàlla nañ leen dégg, Yàlla nañu dem ba doon daraja. Lii ñu def ci seen sa bis bii, defaluñ ko Maam Ndiaye Savon, Seexul Xadim lañ ko defal. Yàlla nañu tedd ci daraja Seydina Muhammad. Xanaa xamoo dompet sax ci sot la bokk? Maa chérie, xanaa xamoo dompet sax ci sot la bokk? Fekk sa nawle mu toog rek nga dompet ko wala nga rëq ko sax ci sot la bokk. Gis nga nit njariñ. Te nag dama leen a yor sama place bi, xoqatalu ma leen, xuuxalu ma leen, te ñoo ngi sama place bi di liggéey, di bay seen waar, di gis seen bopp. Waaye bu leen neexoon ne borom place bii Yàlla nga koy teral, ndax dañuy livrer, xam nañ li may jaay journée, parce que kuñ ci jox livraison, bu la joxul 30 livraison, dañ la jox 40 livraison. Xam nañ li may am. Kon xam nañ ne man maa ngi sant Yàlla di julli ci, waaye teguñu ma bët. Kon maa ngi sant leen, di leen gërëm, di leen wax kontaan naa ci yéen, parce que tey mënoon naa dompet te du ngeen ci dompet, waaye tey di ngeen xam ne carrément Mame Ndiaye Savon ngeen ko séqal. Pare naa pour lépp. Léegi nag donc ci Mia Guissé lañ nekkoon, dañuy yeggali ci Mia Guissé. Ah, dama kontaan ma chérie, dama kontaan parce que lii yombul. Nit liggéeyal na nit te may ko dara, yaa ngi dégg? Waaye nit defal na nit teraanga te xamul teraanga boobu, te teraangay àddina bët, teraangay àddina bët. Kon tey lii ñu def dafa rëy ci man, moo tax il fallait que ma koy waxaale, di ci daal di coppatiwaale. Yaa ngi dégg? Di kontaan ci yéen. Gis nga nit boo nekkee ak sa patron, même boo amee alal, yow jëlal sa yéene asaka nga def ko ci moom. Dafa am benn milliardaire bu ñu may nettali xàbbaan, benn milliardaire, damaa xamatul ban milliardaire la. Dégg naa day tudd doomam, di tudd doomam, invité ñëpp, mais dégg naa rey lu ne di tudd doomam. Dégg naa gardien bàyyi ba ñëpp toog, mu ñëw yëkkati 2500 ne ko am maa la ko ndawtal. Nee na mu tourné gis ñi mu toogal ñëpp, ay doomi ndeyam, ay xaritam, ñu am xaalis, ñu ñàkk, ñu pauvre, ñëpp mu toog ak ñoom, te kenn yëkkatiwul juróomi dërëm ne ko am, ndax dañoo teg bët ci li mu am. Dégg naa milliardaire bi yaa di yëg ko ne gardien bi: tey ngay gëj a garder, tey ngay mujjee doon pauvre. Jël oto jox ko, may ko kër, takkalaat ko, takkal ko jabar. Dégg naa defal ko lépp, wut beneen gardien teg. Barki Seydina Mohamed, parce que ñun ñii Yàlla dañoo teral, macha Allah. Man rawatina man Maam Ndiaye Savon, man damay wax naan Yàlla li ma defal defalu ko mbindeef bu Yàlla di bind, parce que ah man 4 ans laa def ci TikTok bi, Yàlla teral ma. Kon dañuy sant Yàlla di julli ci yonent bi. Man Maam Ndiaye xeebu ma kenn, man nii laa mel. Man donc man xam nga lan moo ma intéressé? Man na nit ñi kontaan, man noonu laa mel, na nit ñi bëgg. Mais dafa am xeetu geste yoo xam ne bu la ko nit defaree da lay dóor. Dañ ma dóor, geste bi moo ma dóor. Barki Seydina Mohamed, geste bi moo ma dóor. Li Zal Mbay naan geste bee ma dóor, mais geste bi moo ma dóor. Mais yéen a riis, yéen a am maanaa, yéen a am personnalité, yéen a am tonalité. Maam Ndiaye ku seet li mu am doo ko may.
Ndax maa ngi nii léegi ci laxaat gise laay dem. Dem naa visiteri Serigne Saliou ba toj ko, jënd fa lu doy waar, jënd fa collier boo xam dañ may jàppoo, jënd fa jaar, dolli fa lam yoo xam dañ may jàppoo bu ma soloo ci màggal. Ma gis laxaat gise envoyé ma ay vidéo, ma gisaat fa bu ma coppati. Maa ngi nii di fa demaat nii, waaxu ba ci laxaat gise nii. Bu ma paree léegi Ouest Foire laa jëm ca laxaat gise. Kon kooku Yàlla teral na ko. Sant Yàlla day nduróo ak fecc. Nee naa la sant Yàlla day nduróo ko ponew. Waaw, léegi point de vue. Léegi nag bu loolu jàllee, mënuma ci woon a bañ a wax ndax dafa doon geste noble. Barki Seydina Muhammad. Ah, maman Virgile noonu la ma defoon ci màggal ci Kazu Rajab bi. Ma jënd samay nag ba teg la rek, mu ñëw indi nag te xoolul li ma am. Nee naa la man kuy xool li ma am doo ma may, kuy xool li ma am doo ma defal. Nit da ngay def geste noble. Bi maman Virgile ñëw indee nag bi te xam na ni maa ko ëppale, waaye xam nga lu ma def, daf ma dóor. Ñu ne waat déet, may anniversaire mu jënd lu ne indil ma. Yooyu ay geste la, yooyu bu leen ko xeeb, loolu dinañ ko defal sa. Te gis nga maman Virgile su rombee dàll damay jëndal, su rombee dara luy jaay danaa ma lii, su amee lu baax. Barki Seydina Muhammad, loolu bi mu koy def amul dara, sama place bi la nekkoon. Kon donc loolu ay geste la. Man xam nga la laay jàppee doomu aadama geste. Bul teg bët man ci li ma am. Boo tegee bët li ma am rek da ngay daanu. Ndax man dama ñàkk kersa ni may maye. Man dama lay may ba nga foog ne man damaa dof wala damaa ragal. Léeg-léeg damay may nit mu naan ma wan ko ginnaaw, mu naan kii dafa dof. Million comme 10 000 ci moom. Fekk dofuma, man jegewuma sax fu ñuy dofee. Man nit ku neex laa rek, ku ne ci internet bi naan kafeem rek, kafe gi neex mel ni yàpp saaf rek, may wax lu ma saf. Mais man kuy wér ci àddina maa la gën a wér. Barke Seydina Mohamed. Dof du tabax ay kër, dof du investir, dof du liggéey, dof du dawal oto, dof du toog ci internet bi di dof doflu teg ci di liggéey di jaay. Ak ku ma jàppee dof yaa dof, dof bu tedd. Ah waaye Yàlla na dof yëpp mel ni man. Ku ne bëgg naa am dof seen kër de xabaar seen kër bëgg ñu dof bu mel ni Maam Ndiaye Savon. Ah, dof bu mel ni Maam Ndiaye Savon, yéen ñi bëggoo leen ko seen kër yi. Waaw, yow mi di ma may kii, ma kontaan naa. Moom moo xaw ma lan na tudd nii taay, dama mën a liir. Kon di kontaan bu baax a baax te di leen sant te di leen gërëmaat, di leen tatagal, di leen wax ne leen dee leen seet yu baax yi ngeen koy def, dee leen seet yu riche yi ngeen koy def, dee leen seet yu am personnalité yi ngeen koy def. Bu ngeen nekkee ak seen patron yi, dee yëkkati, dee jékki-jékki saay rek fa xastalu may sa patron. Day marqué ay point.
Waaw, nee na moo get la, moo get.
Moo get la. Waa yow moo get yow. Waa yow moo get. Moo get foo nekk yow? Waa yow lu tax ma namm la? Ah man de moo get nekkatul ci dëkk bi nag, wax fa dëgg Yàlla dama jaaxle ni nga réglé léegi. Te danga daan dëbb réew mi, ay 100 000 la ma daan yónnee, ay 200 000. Wala yoratoo sama numéro? Teema laa jox numéro xabaan. Moo get gëj nga maa yónnee xaalis de. Moo get futur président.
Non, fi mu nekkoon baax na waaye.
Déedéet.
Entre parenthèse.
Entre parenthèse, moo get. Moo get daan toog ba mu yàgg di ma yónnee ay 300 000.
Waaw, mais jamono booy moom mooy changé rek.
Maam Ndiaye Savon ndékkil. Moo get faar la ma daan wax, Maam Ndiaye loo bëgg a ndékkee? Ma ne ko faaru seeraas, mu yónnee ñu jëndal ma xar. Moo get yow. Xaa yoratul numéro bi, xaa ma jox ko sama numéro. Jëlal numéro xabaan.
Ay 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 ay.
Fu yo bàyyi waay xabaan tamit, moo get jël sa numéro waay. Moo get jëlal numéro xabaan, waxal xabaan.
78.
78.
166.
166.
81.
81.
99.
99, loolooy sama numéro. Moo get loolooy sama numéro, gëj nga ma yónnee nag. Fi ne sama ngaam yëpp a wow. Fi ne tama bëñi ku ma matt nga gaañu, dama bëgg yàpp. Moo get de barki Seydina Muhammad danaan toog ba ci yàgg ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu yónnee ne ma tey lan nga bëgg a reeree? Ma ne ko man de bu ma amoon ay faar yu mag. Mu ne ma faar, mu ne ma laadu ma ci gën de. Ma ne ko waa laadu, mu yónnee laadu suqi saaf ne ma Maam Ndiaye lekkal. Moo get namm naa la nag, jëlal numéro boobu. Soo ma ci woowee sax nii ma jël. Waaw, namm naa la nag moo get nag, namm naa la. Gëj nga maa yónnee 100 000 ne ma naanal boisson. Bu ma directé pare nga yónnee ma 200 000 ne ma naanal boisson. Waaw waaw, bind na de. Moo get lu mu bind fa xabaar. Moo get bind na de, bind na. Moo get bind na. Ah, moo yow, moo yow, moo get loo bind nii? Ah, du moo get li ma wax lépp. Yàlla nga feebar, Yàlla nga feebar. Bu dee yow doo moo get li ma wax lépp. Yàlla ngay wokkatu foo toll, Yàlla nga amee sumb su kajaa.
Yàlla nga amee kër a bët. Sama làmmiñ bi dafa ñuul kukk. Bu dee yow doo moo get li ma wax lépp fii, ay yàpp ak ay susoob ay domada. Yàlla nga feebar, Yàlla nga feebar bañ lay lakkal yàpp te doo ko mën a lekk. Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow ci darajay Sëriñ Fall. Li ma wax lépp nga ne doo moo get.
Moom yëgal fi nga nekkoon sànq.
Yaa ngi dégg. Léegi nag point de vue ñu ñëwaat ci Mia Guissé. Donc Mia Guissé dafa divorcé ak Norvège. Bi mu divorcé ak moom, mu génn daal di def ay kii, ñëpp ànd ak moom, sénégalais. Mais Mia, man Mame Ndiaye Savon, donc sa rakk, sa xarit ku la bëgg. Mia Guissé, yow sa rakk, sa xarit ku la bëgg mooy wax ak yow. Norvège bu ko xañ doomam, bàyyi ko mu gis ko. Àdduna du yàgg ba mu nekkati yéen ak yéen ñaar. Ndax waxuma la dara, waaye musóor yi nga daan musóoroo rek duma ko baal ba koroog yombal xeyam. Sa taar Mia Guissé, sa jekkaay non Mia Guissé, yow sa taar man dama yéem. Mën ngaa wax loo sax gaynde gu ñu teg pàq ànd rek mu feebar ba sonn, mën nga koo wax loo, waaye bu ko may, jëlal doom ji jox ko ne ko demal weekend. Man maa la ko wax, man Mame Ndiaye Savon, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Man dama laa bëgg, dama part personnel, man yow rek laa bëgg. Man dama lay estimé. Man boo sañsee ma yuuxu ba ci bërki démb robb bi nga sol bu egsi fii bi dama jooy. Man dama la bëgg. Mais donc sëy ak tàggoo fii lañ ko fekk te fii lañ ko bàyyi, nit mënu ci dara. Mais bu ko xañ doomam ci li mu génn wax. Donc sénégalais yi am na ñu naan noonu. En tant que sœur ak xaritam, en tant que fans ak xaritam, te man dama la bëgg, je t'aime fort. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Jëlal xale bi nga jox ko papaam, bu ko xañ, parce que xale bu ñu dëkkee ci moom benn nopp rek, après loolu mooy dem, day dem ba jàppal papaam een. Te doom bu jigéen baayam bu ko xañ, dégg nga? Te yow Norvège, yow it nga takki jabar, Mia dina la may nga xool sa doom ji. Démb sama xol bi dafa jeex, démb dama la yërëm ci guddi gi nag. Démb dama mere, dama mere Mia Guissé, démb dama ko mere, waaw, démb dama mere, dama ne Mia, waaw, dama ne Mia warul def loolu. Oh, Mia warul def loolu, déedéet, Mia bul def loolu, bul def loolu. Eh, man maa lay wax. Papa, man maa bëgg doom bay lox. Man àdduna ñoo xam ne damaa bëgg samay doom, mais nit sëy, Yàlla moo tudd sëy, moo tudd tas, waaye bu tuddee tasit tudd sëy bu mu ñaaw. Man samay doom, samay seen maam moo leen yoon, ndax seen maam sax ma wax leen ko, dafa am école di jàngal xale yi, jox leen éducation bu baax, jox leen éducation yu normal. Mais xale yi dañoo réew, duma leen ko nëbb, xale yi dañoo réew. Démb sëñ Fall wax na wax yoo xam ne man dama sax toog di ko xool. Nee na yaay sa kër gi ay dof rek a fi ñëw. Man dama mujj obligé jaaxle. Sëñ Fall démb loolu la wax, nee na kër goo xam ne ay dof rek a fi ñëw, loolu la wax. Ma ne ko waa man mi sa yaay bu ma dofee damaa mën a am xarit yu wér. Mu ne yaay yow sa kër gi ay dof rek a fi ñëw, lii la wax. Démb ñun ñëpp a ngi toog, mu toroxal ñu. Bébé Eva ngi toog, ñëpp a ngi toog. Yaa ngi dégg sëñ Fall daal di xuus ñëw daal ne kër gi ay dof rek a fi ñëw. Kon donc ñun dañoo dof, waaye ñun ñii dof ñoo la jur. Bu dee ñun ñii ñu dof ñii, ñun ñoo la jur ba cëggu nar a kàmb, du dëgg. Xale yi ñoom am nañu éducation, am nañu lépp, xam nañu àddina, mais dañoo réew. Yaa ngi dégg, seen maam moo leen yore. Heure bu ñu xëyee seen papa la ñuy jàkkaarloo, bëgganteeg seen papa, loobanteeg seen papa, xaritoog seen papa. Sëñ Fall boo ko waxee mu ne sam papa du sol lu papaam di soloo lay sol, ay carax du ko sol, bot lay sol guddi, bot lay sol bëccëg, buy tëdd la ñuy dindi bot yi. Da koo donn ci baayam la ko donnoo. Yaa ngi dégg. Mais léegi daal li ma la mën a wax ba di la ko wax mooy amoo rek lu la indi.
Produit laa indi.
Waaw, mbaa yi téewoo produit bi?
Non, non.
Non, non, mbaa yëkkati woo ko laa wax.
Non, non, yëkkati ma ko.
Kan moo yëkkati?
Ñàmp ak Cheikh Baye Fall.
Ñëwal kaa jéema. Ah, baax na li ma la wax. Loolu rek moo ñu mën a dimbal ci promo bi, sinon duñu liggéey. Il faut nga def ci loolu. Modou Sall ak Ousmane nañu bëri caaxaan. Kaay ma jox la nga jox leen. Am joxal Modou Sall saabu. Ñoom indi nañ saabu, ñoom moo sax. Dégg nga, du ñu liggéey, du ñu mën a liggéey tey. Jox ko 5 kilos yooyu. Waxal ko, wax ko mu indi. Ñoom bu ñu ñëwee nga def ko réservation.
Sinon du ñu liggéey te promo bi suba laa bëgg mu jeex te dañoo bëri commande. Demal fële nga wut mbuus, fii amul mbuus. Yaa ngi dégg? Kon nag suñu amee lu ñuy conseillé, dañ koy conseillé Mia Guissé en tant que sœur, en tant que xarit. Ñun duñ la wax lu la naqari parce que dañ la bëgg. Je t'aime fort. Man donc man moom dama la bëgg. Man soo génnee damay yuuxu. Man su ma xëyee rek, li may njëkk a xool mooy li nga dugal. Bi nga defee vidéo Balla Gaye bi, dama kaa, parce que dama bëgg Balla Gaye, dama ko capturé. Su ma toogee ba seetaan nga ba nga ne doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ne ba nga solo ci bëgg, dama doon yuuxu di sibile mel ni max bu ñu dugal bii. Donc man dama laa bëgg, loolu laa am ci lu ma lay conseil. Nit mën nga ko conseil te doo ko gaañ, nit mën nga ko conseil te doo ko affronter, nit doo ko conseiller ba xas ko. Parce que démb dama mere Mia Guissé parce que ba Norvège waxee loolu, sama xol dafa jeex. Mais donc Mia Guissé tamit mënuñu ko bañal loolu, wax fa dëgg Yàlla, parce que Norvège tamit lan ngay dóore? Looy dóore? Lu tax nga dóor ko? Dóori sax na ci yow nag. Yow moom xam naa foo rombatee fu ñuy dóore doo fa taxaw. Lan ngay dóore Norvège? Li la naqari yëpp looloo la ko teg. Lan ngay dóore? Man moom damaa jaaxle, wax fa dëgg Yàlla. Ñun ñëpp la yërëm, ñun ñëpp ñuy devant à toi pour mu jox la xale bi. Waaye bàyyi ay dóore nag, loolu baaxul. Agressif, góor du agressif. Bëri xale bi jekk na nag, xale bi mën naa wax loo sax muuma. Xale bi dafa jekk de, ndeysaan. Gis Norvège démb sa ndey kaamee ko la na démb dama mer de, démb dama yërëm Norvège. Jox ko doomam. Bu ko def moom kay faj nga ko moom ay ba yow kay faj nga ko ay ngandi maami, faj nga ko, faj dóor nga ko ba mu tëdd. Jekk nga, mën ngaa solu tubaabe nga. Mia Guissé bu génnee nga yuuxu ba pare. Xam nga am na yenn góor yoo xam ne buñ la bàyyee, Yàlla day ubbi sa buntu wërsëg. Man daal loolu damaa jaaxal. Man nag waxuma man waxuma man lu may wax damay mentionné ci sama bopp, ndax kooku nee na bu ma ko tuddati ci live, bu ma waxati ay waxam. Waaye dama ne leen am na góor ñoo xam ne man du man de, man damaa gën a torox fi mu ne nii, gën naa ñaaw. Waaye am na góor ñoo xam ne buñ la bawee dangay jekk jekk tubaabe mel nu la saf. Ba pare yéen da ngeen doon ay porte malheur. Taaru nit ngeen di téye taar bi taar. Nit ña jooy ba wat, waaye jox ko doomam, yaa jox ko doomam de. Ñun wa xoolal nuñ la mënee faral nag, loolu lañ mënee dal ci sa kaw. Jox ko doomam ba pare. Xale bi ndeysaan dafa rafet, bu ko xañ papaam. Fa rafet de xale bi, macha Allah. Ndeysaan, ndeysaan, kii jooy na ba wadd. Kii yàggaay waa yaay laa xëy la laa. Yow de foo rombatee fu ñuy dóoree doo fa taxaw. Li xanaa xamoo Yàlla nag, kaay ma yëgal la benn fa. Yàlla daa waroon xaar tuuti muy kii kaset yi, muy anière kaset yi. Yàlla daa waroon di anière kaset yi. Bu anièreoon kaset yi, nga xool lu garaaw, nga gis lu garaaw a garaaw a garaaw. Kon kuy dóore dootoo dóorati, kuy sàgganee sa jabar dootoo ko sàgganee. Kuy xale yu góor yi dañoo riis, dangay jàpp sa jabar dóor ba mu nooy, ñu jàpp sa jabar sang ba mu set, raxas ba mu set, su ko soulager, naan ko bébé bien dormir, bébé calme-toi, fin du bon rêve. Lan ngeen di dóore? Soo leen amee seen jabar yi, war leen a raay, fóon leen, jàpp leen, dóor leen ba ñu tàggali ko ak seen xel. Mi yaa gisee damaa foogoon ni moo mag sama yaay, ndakate xale la. Fi ne bi mu ñibbee seen kër dafa jekkaat di rëgëj rëgëj ba pare. Nii lay doxee, nii lay doxee, jekk tubaabe. Lan ngay dóore? Ah, amoo conseil, dootoo dóoree ti nag. Wax fa dëgg Yàlla, sénégalais yëpp la, yëpp la sotle démb. Mais nag bàyyi ay dóore. Man sax bu mu waaye Mia boo ko mayaatoon ay million million nii du demaat. Ah, Mia boo ko mayaatoon ay million nii du demaat. Wax fa dëgg Yàlla, da ngeen a war a bàyyi dóore. Bu ñu nee ñii rek ngeen jàpp seen jabar yi, rëq leen a rëq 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 ba ñu xuuge. Wax fa dëgg Yàlla, aw maa génn boobu. Waaye nag Mia Guissé, loolu moom mënul woon ñàkk rek ma ñamali la ko. Ndax lii lan la yow? Crème de visage fii lañ ko sol tey. Torox torox tànga de dikkal na ma.
Crème de visage c'est 150 ml lañ ko sol. Toroxtaange dikkal na ma. Yaa ngi dégg? Mi yaa gise nag, yow ñun dañ laa bëgg, je t'aime fort, I love you, mais bul def loolu. Bàyyi xale bi mu dem kër papaam. Te bu jaree sax nga jënd téléphone jox ko, jël numéro papaam defal ko ci muy dégganteeg moom 24 heures sur 24. Parce que ñun dañ laa bëgg, bëgguñu ku la wax dara lu la naqari, parce que ñu ngi sa devant à toi di la wax ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci Sénégalais yi. Donc loolu rek lañ doon wax, mënut a ñàkk, ndax ñun ay ambianceur lañ, mais dañuy ambiance ba wax la liñ la bëgg a wax. Mais donc duñu asarné wu ci nit ki, duñu xas ki, duñu xas ki, ñun noonu la ñu Yàlla bindee. Donc dama leen di santaat, di leen gërëm, di leen wax màggal gi ñëw na, màggal Tuubaa gi ñëw na, ñuy waajal gan yi, di leen dalal. Lu ñu wax nag ci màggal gi rek, xam ne ni dañuy kaf. Donc ñun bu kaf gi xasee ba romb, ñun deseetuñu dara, parce que li may wax chaque jour, ñun amatuñu dara lu ñu metti ci àdduna. Sëñ Bamba defaral nañu lépp. Fall tey damaa gis Adjalo sama mag ji, tubaarkàlla, daal di génn, daal di ne sëñ Fall li nga ma defal. Ma ne ko Adja, boo nee sëñ Fall li mu la defal, danga naan li nga defalaale Maam Ndiaye Savon. Tubaarkàlla, macha Allah, muy chéri laat gise kooku. Nee naa leen du ma toog ba at mi jeex te duma ko tudd sama live, parce que dafa joué ci sama carrière. Donc bu ngeen déggee joué sama carrière, du may déedéet. Adja Lo, soo déggee ma ne leen dafa joué ci sama carrière, palaasam la yor, may lal ci buntu bi te xañuma loolu. May dem ci palaasam di fa lekk te xañuma loolu. May dem di naan ci palaasam te xañuma loolu. Kon donc fu ñu mënti toog dañ koy tudd, parce que sunu mag ju baax la. Donc su ma demee palaasam, lu ma bëgg damay rusa sax dem. Léeg-léeg damay gis mu dugal dara, ma bëgg ko, mais du ma nangoo dem. Bien bon, damay yónnee ñu jëndal ma ko te du ko xam, parce que su ma demee palaasam, su ma nee Adja lii ñaata lay jar, damaa jëlal nga dem.